أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس، قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا، مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi seetaan, tey ñu ngi fii ci Kër Massar, ci Jaxaay, centre islamique Cheikh Mapaté Mbaye. Tey ñu ñëw fi nag di xool daara ji ñi nga xam ni noonu la tëddee ci wàllu njàngale mi ak ni ñuy njàngalee. Maa ngi ni toog ak directeur bi nga xam ni mooy saytu wàllu njàng mi. Mu bëggoon mu wax ma njàngale mi nan lay tëddee ak yan xeetu njàngale moo fi am. Muy Cheikh Abdourahmane Mbaye mi nga xam ni tabarakallahu alxuraan rek ko ñor. Kon ñu ñëpp ñu maase déglu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu di ziyaara ñëpp. Sëñ Modou, comme ni nga ko laajee ci daara ji nga xam ni fi ngeen ñëw tey, di leen sant ci yitte yooyu, di daara di centre islamique Cheikh Mapaté Mbaye, al markazul islami Cheikh Mapaté Mbaye, nekk fii ci Kër Massar si Jaxaay 2, di daara joo xamante ni, ni nga ko laajee, daara la joo xamante ni li ci ëpp doole mooy jàngale alquran, waaye am na yeneen mbir yu làmboo. Bi ci njëkk mooy xale yi bu ñuy dal di jàng, lu jëm ci jardin am na fi, jardin d'enfants islamique boo xam ne dañuy tàggat xale yi nga xam dañoo am 2 at jàpp 3 ba 4, waajal leen ngir ñu mën a dal jàng. Xale yi nag ñi nga xam ñoom la daara di jël, am na beneen fànn bu jëm ci wàllu internat, jëm ci mokkal alquran. Xale yooyu nag ñu ngi tàmbalee jël ñi am 6 at jëm ba ay 8 at, 9 at. Su ko defee xale yooyu dañ fiy nekk, am ay sëriñ daara yu leen di saytu ngir ñu mën a jàng alquran di ko mokkal suba ak ngoon. Niki noonu tamit am na ñoo xam ne dañuy wàcc di ñibbi, nga xam dañuy xëy léeg-léeg di jàng si ak ngoon si, ak ñi nga xam ne dañuy jàng tubaab, léeg-léeg ñu ñëw di jàng si daara ji, ñoom tamit am na xeet boobu. Beneen bi ci des, xale yi nga xam ne dañoo mokkal alquran ba pare, daara ji waajal na ci ay classes yoo xam ne da koy waajal jëm ci franco arabe boo xamante ni ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran mu defal leen classe spéciale yoo xamante ni diir bi nga xam ne xale bi door a dal jàng da koy def ci jàng boobu ci, maanaam, kii da koy gën a, dañ ko koy gën a tënkal, waajal ko noo xamante ni ci diir su gàtt dina mën a am diplôme yi ñuy soxla ci franco arabe boobu. Noonu tamit la daara ji waajal spécial boo xamante ni xale bi dañ ko ci tàggat ci wàllu tubaab, boo xamante ni bokkul ak franco arabe mais ci wàllu tubaab, donte dina jàngaal li nga xam mooy majaalis ak diine yépp ngir mën a am ay diplôme yu gën a kawe ci fànn boobu.
Kon daara ji daal ci tënk noonu lay doxee, nga xamante ni noonu la tàmbaleegum di dox di jëm ci jéego yi, ànd ak ci benn comité boo xam ni macha Allah, ku ci nekk mi ngi jàpp ci benn fànn di ànd di liggéey ci loolu. Am na tamit beneen boo xamante ni ci buñ tolloo ci jamono ji nga xamante ni jamonoy vacances lañ jëm, xale yi doon jàng tubaab tëj nañ, daara ji day ubbi ay buntam jëm ci cours de vacances yi. Cours de vacances yooyu tamit daara ji da koy organiser, tàmbali na inscription yi, nga xamante ni ubbi na ay buntam ci képp koo xam ne yittewoo na doomam jàng Alquran, waaye lépp loo jëm nga xam ne ci wàllu xam diineem, ci wàllu muy jaamu Yàlla ak ci wàllu tawxiid, nan lay kennalee boromam, ak lépp lu jëm ci yoo xamante ni da koy dëgëral ci wàllu diinam, ci connaissance yoo xam da kaa war a am. Yooyu daara ji ci diggante bu gàtt durée vacances bi am na ci programme spécial bu am solo boo xam ne bépp xale bu ci ñëw bu fi jógee incha Allah dana dolleeku bu baax a baax ci diinam. Loolu tamit daara ji benn fànn la ci loo xam ne ñu ngi koy dox. Kon yooyu daal ci tënk daal mooy yi nga xam ne ci la daara ji nekk, ci lay dox fi mu nekk nii, ci fànn yooyu mu tudd daal si ñëw.
Jërëjëf Cheikh Abdourahmane, yaakaar naa ni laaj yi am na solo. Sa kaddu goo xam ne kaddu bu mujj lay doon.
Waaw, ni ki noonu tamit daara ji am na tamit beneen fànn, comme ni nga ko waxee, mooy xale yi bu ñu mokkalee Alquran, buñ leen dugal ci école bi tamit dañ leen waajal ñuy jàngaale majaalis, ndax donte dañuy jàng franco arabe waaye dinañ leen di jàngal majaalis, ndax ci téere yu baree bari yoo xam ni dinañ mën a tàmbali ci tàmbali gi ba jeexal ko ci anam boo xam ne day gaaw te dinañ ci xam lu baree bari. Suñuy kàddu yu mujj mooy dañuy woo mboolem jullit ak mboolem koo xam ne mu ngi dégg suñu kàddu yi rek, di ubbi suñuy buntu, xam ne suñu yitte mooy liggéey lislaam, te lépp lu mën ba mu tas danañ ko def, di ubbi suñuy buntu, di wax ni parents d'élèves yi, ñi nga xam ne seen doom ñi ngi fi am confiance daara ji, ak ñi nga xam ne xamaguñ daara ji, ñu xam ni centre islamique Cheikh Mapaté Mbaye mi ngi fii ci Jaxaay Kër Massar, Jaxaay 2, dend ak cité gendarmerie bi, mi ngi ubbi ay buntam ci vacances yi. Ni ki noonu tamit mi ngi ubbi ay buntam ci jamono ju nekk ngir fexe def ci xale yi Alquran, waaye yar leen ci yar bi diine, yar leen ci yar bi lislaam. Loolu daal mooy yitte daara ji, di leen sant baax, di gërëm, di ñaanal tamit Cheikh Mapaté mi nga xam ni moo sanc liggéey bu rëy bii, suñu borom def mu làqu ci jamono ji yàggul dara, di ñaan suñu borom mu dolli ko yërmande te xare ko àjjana, ndax liggéey bii la taxaw woon ba tey liggéey baa ngi continuer. Kon lépp lu fi def ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom def xéewal ak yërmande sotti ko ci bàmmeelam. Jërëjëf.
Xam naa ne am naa laaj bu ma bëgg a laaj, ndax yaayu daara da ngeen ko soxla, koo xam ni jigéen buy jël engagement ngir taxawu xale yi, ci indi fi dara loo xam ni da koy dimbale Alxuraan?
Waaw, question boobu war laaj si Modou, wax dëgg Yàlla, ndax kuy liggéey lislaam day dem ci ay propre moyen am, di góorgóorlu, di def lépp lu mën. Waaye képp koo xamante ni ñëw na pour dimbali kooku, day ubbi ay buntam, ndax liggéey bi ñun moomu ne ko liggéey lislaam la, lu ci waaye indi danañ ko ci defal incha Allah.
Mbokk yi, ba tey mi ngi noonu, ñu ngi ci centre islamique Cheikh Mapaté Mbaye. Tey ñu ngi nii ak Oustaz Jabel Badiane mi nga xam ni mooy jàngal ñi nga xam ni ñooy xale yi. Ma bëggoon mu wax ma taxawaay bi nga xam ni am na ko ci xale yi ak ni nga xam ni noonu la leen di jàngalee, moom nu mu ko yëgee.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana wa mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Ikhwatul iman wa naqila fi kulli makan, uhayyikum bi ahsani tahiyya wa ajmalaha wa azkaha, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa rek ñu ngi fii ci markaz Cheikh Mapaté Mbaye, fii ci Jaxaay 1 ci 12B. Fa tabarakallahu, muy markaz boo xam ne si nii bu am solo la, njàng mu baax moo fi nekk fa tabarakallahu. Te ki nga xam ne si nii moo ko sosoon mooy Oustaz Mapaté Mbaye. Fa tabarakallahu, muy oustaz boo xam ne si nii diine rek moo ko ñor, jàng ak jàngale rek moo ko ñor. Ku ne xam na ne jàmbaari Alquran la woon, fa tabarakallahu, yaatu na lool itam, fa tabarakallahu, mu sos liggéey bu rëy bii. Yàlla dogal ci moom li mu dogal ci moom, fa tabarakallahu, ay rakkam ñëw wuutu ko, wuutu ko ci liggéey bi, fas yéene taxaw itam tànk ya nga xam ne si nii moom la taxawe woon. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla mottali leen liggéey, fa tabarakallahu. Mu mel ne ñu ngi ci njàng mi di fas yéene jàng fii Alquranul Karim.
Ci ay heures yoo xam ne si nii mbooleem daaray mag yi, heures yi ñu daan jóg di jàng rek, fa tabaarakallaahu, ba léegi moom lañ fi jóg di jàng, parce que dañuy jàng njël li ñuy tuddee 4 heures de matin la ñuy jóg di jàng, fa tabaarakallaahu, ba julli jot ñu daal di julli. Bu ñu xëyee itam dañuy xëy di jàng presque ba 1 heure moins, 3 heures itam dañuy gont presque ba 6 heures moins, dañuy jàng itam marax, fa tabaarakallaahu. Muy daara joo xam ne xale yu bari mokkale nañ fi alquran, bari nañ lool. Ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen rek, 10 xale yu mokkal fi mu ne nii ñi ngi fi, ak juróom-ñett ñoo xam ne si nii wàcc nañ wàccati ba fi mu ne nii ñu ngi toppaat, insha Allahu rabbi. Bu fekkee bokk nañ ñi Yàlla jagleel ñu war a mokkal alquran, diir bu gàtt insha Allah danañ mokkal. Tabaarakallaahu, mu mel ne liir bu gaaw itam mi ngi fi, parce que am na ci xale yu fi nekk yoo xam ne si nii 2 mois ferme ci laa dal ak ñoom alifun baawun, ba fi mu ne nii mën nañoo liir. 3 mois yi bi muy mat fekk na boobu mën nañoo liir ba mokkal nañ fi lu mat ñetti isib ci alquran. Kooku xale yu mel ne Sëñ Saaliw ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne si nii 3 mois yi daal ci lañ commencé alifun baawun ba mën a liir, ba commencé dal ci alquran ba xaw cee sori, fa tabaarakallaahu. Mu mel ne daara ji daal daara la joo xam ne si nii daal ubbi na ay buntum, comme ni ko Cheikh Abdourahmane waxee. Ñu ngi ubbi bunt yi ci mboolem jullit fu mu mën a nekk ci àdduna bi, fa tabaarakallaahu. Daara jaa ngi fii ci Jaxaay 1 ci 12B, mu ngi tudd Markaz Cheikh Mapaté Mbaye, fa tabaarakallaahu. Ay rakkam ñëw wuutu ko ci, Cheikh Abdourahmane, Cheikh Moutalla, Cheikh Njili ñoom, fa tabaarakallaahu. Ñu ngi fi daal di fas yéene mottali liggéey boo xam ne si ni jaamu Yàlla moo ko sos, di Cheikh Mapaté Mbaye, fa tabaarakallaahu. Sëñ bi, mu mel ne bu amoon beneen. Mooy ñi ngi woo àdduna bi yëpp, ñi ngi woo waa Jaxaay, waa Dakar, ñu ngi woo waa région yëpp ci réew mi, fu mënti nekk rek, di xamal ne daara ji daal ubbi na ay buntam. Képp ku am sa doom bëgg mu ñëw jàng rek, fa tabaarakallaahu, boo fi indee danañ ci jàpp lépp lu ñu mën suñ kéemtalaay kàttan, ba fu ñu Yàlla yemale rek ñu yemale, ñu yem foofa. Ndaxte sàkku xam-xam moom, minal mahdi ilal lahdi la Yonent bi wax. Nit ki fi mu juddoo ba fi muy faatoo, jàng du ko wàcc. Ba ki sos daara ji sax ci loolu la nekkoon, bi mu juddoo ci la nekkoon, ba keroog muy faatu, fa tabaarakallaahu, ci la nekkoon. Ba keroog jour bi mu faatoo sax, suur booba xëy na jàngale ba wàcc, fa tabaarakallaahu. Kon moom mi sosoon daara ji, loolu mu nekkee woon, ñi ngi fi wuutu itam, buñ ci continuer, incha Allah, Yàlla dana ci kontaan, Yonent bi kontaan ci, mag ñi nga xam ne si ni ñoo ko fi sampoon itam daan ci kontaan.
Mbokk mi ngi noonu, yaakaar naa ne oustaz, leeral gi mu leeral am na solo. Yaakaar naa dégg nañu waxtu yi nga xam ne ci la xale yi jóg di ci jàng ak njàng mu gaaw mi fi am, mu lu am solo, ndax ku dégg njàngum xale yi rek xam ni fii li fi nekk lu leer naññ la. Maa ngi toog ak Cheikh Abdoul Khadir Djily Mbaye, moom it bokk ci ñi liggéeyu daara ji, ñiy saytu alxuraan ji ak toppaat kër gi ci boppam, tabarakallahu. Moom laa bëgg mu wax ma tey ku fi bëgg indi kenn ngir mu jàng, nu muy def ak fu muy jaar ak noo xam ne dana ko dolli ci biir ñi nga xam ne jaar nañ fi, ñu dékk leen seen sunu micro, lu mu ci dolli ci loolu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi jullit yi ñuy seetaan yépp ci àdduna bi, ci biir réew mi ak ci àdduna bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq. Di tàmbalee si suñu nuyoo Sëriñ Modou Mboup ci question yi nga xam ne laajte nga ko, di ñaanal ki nga xamante ni moo sos lii, muy Sëriñ Mapaté, nga xam ne bi mu fi jógee léegi matagul 3 weer. Mu doon ndigal goo xamante ni dafa bàyyi ko ci ay maam, wàcc ci bàyyam, ñëw dal ci moom. Daara ji di daara yi Cheikh Mapaté Mbaye Ridial doonoon jëmm joo xamante ni keroog bi muy dem di jébbal boppam Cheikhul Khadim, dafa tas daara dem jébbal boppam Serigne Touba. Kon daara ji mën nañ ni lenn la ci fayoor yi ko Serigne Touba fay. Jàng alquran bu gaaw bu leer bi fi am ci bi ñu ko tàmbalee léegi matul 10 at. Ñu ngi ko sos ci atum 2010 jàpp 2011 fii ci Kër Mbay Fall. Ki fa njëkk a mokkal alquran, ñi mokkal alquran ci daara ji boobu ak léegi nga xam ni génn nañ ba nekk ci seeni yitte, mat na 20 xale, 18 xale. Am na 10 xale yoo xam ni mokkal nañu, ñu ngi saytu seenum jàng, ñu war leen a téyeel fii ak ab diir, jox leen seeni diplôme, jébbal leen seeni waajur. Xale bi njëkk a mokkal alquran ci daara ji mu ngi tudd Basiru Gay. Fi may wax ak yow mu ngi yàngee Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Déwén wala déwén jéeg, insha Allahu rabbi, war naa def baccalauréat arabe. Moustapha mu ngi nekk Mboora tam di continuer am jàngam ak yeneen xale yi des yëpp. Ñaar ñooñu ñoo fi njëkk a mokkal alquran.
Ñu ngi mokkale Alquran ci loxo Cheikh Mapaté Mbaye Ridial mi nga xam ni moo sos daara ji. Xale yi sama ginnaaw ngeen doon dégg ñu doon tari Alquran, ki ñuy wax Fàllu mooy ki mujjee jàng suuratu Yusuf. Bokk na ci xale yi nga xam ni ñi mujjee mokkal ci loxo Cheikh Mapaté ci la bokk. Bokk na ci ñi demoon concours Sénico bi ñu weesu. Nekk na koo xam ne mokkal na Alquran, beqi na ko ba pare war a bind kaamil, insha Allahu rabbi. Fii nag daara la joo xamante ni jëmmi daara ji boo ko xoolee dafa nduru lu àdduna, waaye la amoon ca mag ña moo fi am ba tey. Ku fi bëgg sa doom mokkal Alquran, dina ko mokkal ci mokkalin bu wér, ñu indil la ko mu taril la ko tari bu wér. Baada zalika ñu indiwaat ko fii, mu beqi Alquran ba noppi bind ko su la neexee, su la neexul tam ñu continuer ko comme ni ko Cheikh Abdourahmane waxee. Loolu daal mooy li nga xam ne moo am ci daara ji, Serigne Modou.
Tabarakallahu, Cheikh Abdoul Khadir, yaakaar naa ni wax nga ni itam année bi nga xam ni ci la ñu ubbee daara ji, waaye tamit ak ñi fi mokkale muy lu am solo, ndax daara ji ku fi ñëw moom da ngay defe ni yaa ngi ci sa kër, ndax set gi nga xam ni daara ji set na ko. Man bi ma tabbeel ci biir rek daa mel ni moom damaa nekk ci pare. Waaw, ndeysaan, ndax li nga xam ni jël ngeen ko engagement bi lu am solo. Tey bëggoon naa xam ku fi bëgg a indi sa doom tey, fu muy jaar, nu muy def ba jot leen ba xale bi yegg si.
Waa daara ji moom ubbi nañ ko pour képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jàng Alquran, doo moo xam ku mu mën a doon ci àdduna. Soo bëggee sa doom ñëw fi, nee naa leen ki yoroon daara ji sunu mag la woon, waaye sunu waajur la woon. Yàlla dogal na dafay jóge. Bi mu fi jógee ak léegi yàggut. Ñun nag ñi Yàlla teg sunu loxo ci mbir mi, am na ku ñu teg mu nekk ci bureau bi. Boo ko woowee, insha Allahu rabbi, ci numéro yi nga xam ne mooy numéro daara ji, 77 559 02 94, wa illa nga woote ci fixe daara ji, 33 927 87 79. Képp koo xam ne Yàlla nan na koo jagleel mu mokkal Alquran, mu indi fi doomam, insha Allahu rabbi, bala mu fekk 3 ba 4 at ci li gën a bari, Yàlla dina dogal mu mokkal Alquran. Su fekkee bëgg na mu wéyal am bindum kaamil comme na ko nañ koy defee sa Tuuba baa ñu koy defee sa Njaareem, bu ci tegaatee at wala 2 at danañ ko bindal kaamil jébbal ko. Su fekkee bëgg na mu am baccalauréat arabe wala bu français, bu fi defaatee ay at yi di néew comme niñ koy defee, dina ko fi am, insha Allahu rabbi. Su fekkee dafa bëgg mu dem si jaamia bu Cheikh Mouhamadul Mountakha ba tam, ñu fexe ba mu dem fa rek continuer am jàng. Loolu daal mooy fi daara ji bëgg a yemaleegum ay mbiram, waaye sunu xalaat ak suñu bëgg-bëgg yépp mooy fépp fu doomu jullit di jàngee Bawol Fayeen, bëgg nañu jàng ba yem fa, insha Allah rabbi. Waa sëñ Modou, tàggoo bu tàggoo comme ni nga ko waxee rek, yéen téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan tamit, ñoo ngi leen di tàggu ba pare di leen xamal ni xale yi ngeen dégg ñu jàng yépp, njàng mi ñu fi jàng nekkul lu ñu waajal. Wallahi alazim. Wa ma shahidna illa bima alimna. Xale yi ngeen dégg ñu jàng yépp, waajaluñ leen benn fan, waajaluñ leen ñaari fan, waajaluñ leen ñetti fan. Dañu leen a dalal, jàngal leen ni nga xam ni noonu la ko Yàlla digle: laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jam'ahu wa qur'aana. Dañ leen koo jàngal comme ni ko Yàlla diglee, wàccee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan di sikk sàkka ni li ñu tariloo xale yi nekkul lu ñu préparé ci ay fan pour ñu ñëw jàngal leen ko, boo ñëwee ci daara ji, ubbil nañ la suñuy bunt, nga ñëw woo xale bu la neex mu jàngal la. Bala ngaa dugal sa doom nga dégg li nga xamante ni moom la ñu jàng ba pare. Kon ñoo ngi woo ñëpp, di woo ñi nga xamante ni Yàlla mënal na leen ñu mën a dimbali daara, ñu xam ni daara ji ubbi na ay buntam ci képp koo xam ne am na ndimbal bëgg koo def ci Alquran. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'a wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Képp koo xamante ni rek am nga yéene dimbali Alquran, ñun ubbil nañ la suñu buntu ngir nga ñëw dimbalanteeg ñun, ndax daara ji bëgg na fu gën a yaatu fii foo xam moo koy moomal boppam, ndax luyaas bi cher na. Bëgg nañu barab boo xamante ni tam képp koo xamante ni bonne volonté la, mën ñoo dimbali ci terrain boo xamante ni itam dinañu ko mën a def daara joo xamante ni dañ ciy jàngale Alquran li wajhi llahi taala. Ñoo ngi lay tàllal suñuy loxo ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant waa télé bi, di sant ci njiital Serigne Modou Mbow ak caméraman yi ak mbokk yi mu àndal lépp, ak oustaz bi nga xamante ne mooy oustaz Jabel ak Cheikh Abdourahmane, Cheikh Mourtada, Cheikh Moustapha ak njabootu Serigne bi yëpp.
Ak gone yi nga xam ni jàng mi leer na lool, macha Allah, di leen ñaan Yàlla lépp luñ jàng, Yàlla na Yàlla defal leen ñu dégg ko, te buñ ko déggee Yàlla nañu ko jëfee. Di sant tam soxna yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, muy waa njabootu Cheikh Mapaté, di ay soxnaam, sëñ soxna Isa, soxna Ndey ak sunu mag ñi nga xam ne moo fi nekk, muy Cheikh Mahamadou Moustapha ak sëñ Xaadim, ñoom ñëpp, ak soxna
Soxna Penda.
Ak soxna Penda, soxna Penda Faye nga xam ne moom moo géré bureau bi, moom moo géré lépp, moom mooy yaayu daara ji. Waaw, ak suñu njabeel ak ñëpp, sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, sant nañ rajo bi. Tabarakallah, macha Allah. In uridu illa al-islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Cheikh Abdoul Khadir, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni yëkkati nga ko, wax nu itam ñi fi jaar te mokkal Alquran, muy lu am solo, ndax bi ma déggee xale yi jàng, sama yaram daw na, ndax Alquran fa ko Sëriñ Tuubaa tegoon, bëgg gu mu ko bëggoon, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kuntu tabibi. Alquran a ngi noonu, daw leen jël seen doom yi yóbbu ci daara yi ñu jàng. Ñu ngi woo bonne volonté yi, ñi nga xam ni Alquran rek moo leen ñor, lu baax rek leen ñor. Yàlla baax leen wërsëg, ñu xool fu nu ko dugal. Alquran a ngi noonu, centre islamique Cheikh Mapaté ubbi na bunt yi, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne daal yaa ngi Kër Massar di def lu baax, Jaxaay 1, fi la centre islamique Cheikh Mapaté Mbaye Ridial nekk. Incha Allah rabbi, bu ñëwee dana la teeru, teral la, xam ni daal lu baax ku ko def, Yàlla ci boppam moo lay fay, ndax moom ci boppam moo ne def leen lu baax, ma fay leen lu baax. Kon Alquran a ngi noonu, ñëpp nag nañu jug takku te xam ni lu waay def ci Alquran rek, bu la ko Yàlla fay, da nga xam ni Alquran rek mat a fay. Numéro bi ba tey 77 559 02 94. Bu dee commercial bi nag, nga woote ci 33 927 87 79. Bu nu tuddee Cheikh Mapaté Mbaye nag Ridial, danañu tudd Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbaye, bàyyu jirim yi. Yaakaar naa ni sëriñ si xam nañu bu baax Cheikh Mourtada. Tey mu ngi fii ci Kër Massar ci daara ji. Képp koo xam ni sa doom bëgg nga mu jàng rek, yaakaar naa ni moom it boo jokkoo ak moom dana la teg ci yoon ba mu yegg si. Kon daara jaa ngi noonu, centre commercial Cheikh Mapaté. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا، قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. صدق الله العظيم.